Dikkati naa. Ana ku ne woon réewum Sénégal bii day dafa laajub cangat? Tribune yéene kaay ne ma cangat bu wér de, ndax ñaawteef yi am ci réew mi mujj naa jéggi dayoo. Diwaanuk Bargny gée, benn xale bu jigéen bu am 8 at, Anta Ndiaye lay wuyoo. Xale bi dafa jàngi woon, wàcc, ñu daal di koy sàcc. Ndekete la ñu koy wër lépp am nag samba boy boo xam ne daal di nay jël xale bi, daal di yóbbu ci bâtiment bu yàqu, daal di jël xale bi, daal di koy dóor ba mu mujj ñàkk bakkanam. Yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne moom Anta Ndiaye day ñi doon autopsie nee ñu yegguñu ci kawam, waaye nag faat nañ ko ci anam woo xam ni métti na ba jéggi dayoo, ndax nag xoj nañu ko moom Anta, rax ci dolli nag jël mbir mu ñaw di ko dóorate ci yaram beeg ci kanam gi ba mu faf ñàkk bakkanam. Waa ku def lii? Libération yéene kaay ne ma ki def lii kay jàpp nañ ko. Ka nga xam ni moo faat Anta Ndiaye mën a jàpp nañ ko ni ki démb. Yéene kaay bi ne ma ab waay lañ njëkk a jàpp foofee ca diwaanu Bargny. Kooku nag la ñu jàpp ne moom mooy complice présumé ku faat Anta Ndiaye. Ca ngoon nga nag Libération ne ma ca la police bi jàpp dëgg-dëgg ki nga xam ni moo def ñaawteef bii, xale bu jigéen bi nga xam ne laataa ñuy dog la ñu ko fekk ñu faat ko ci bâtiment ci anam woo xam ne doy na waar. Yéene kaay bi ne ma nee ñu viol amul de, waaye anam wonu faatee Anta Ndiaye mii, autopsie bi wane na ni metti na te doy na waar, metti ba mel ni faatuk Astu Soxna bi. Tribune yéene kaay ne ma Astu Soxna lu faatoo metti metti, jëkkëram baale na. Le Mandat yéene kaay daal di may xamal ne moom Astu Soxna kat ay kilifa ci diine di famille omarienne yi nga xam ne fa la jëkkëram bootu ñoo sàkku nag ñu daal di koy baal. Tribune ne ma moo taxit borom këru Astu Soxna daal dinay baale jéggale. Ba tax na nag mbiruk Astu Soxna mii soo moytuwul nag sage-femme yi duñu tëdd kaso. Le Mandat yéene kaay ne ko déet, baale gi nga xam ne jéggal gi famille omarienne sàkku nañ ko woroo na de, sori na lool ak la nga xam ni moom la justice tàmbali ci boobule liggéey. Suusu aane loo ci mënti déggit 2 fan yi moom Diouf Sarr daal mujj baraka daal Diouf Sarr daal dina koy am. Baal nañu sage-femme ñu ne ñoo loroon Astu Soxna ba mu faatu. Suusu aane ma rax ci dolli am na accord gu mu xaati mu ak ànd gësa mu Abdoulaye Diouf Sarr, te ma ngay taxawal nag ab calendrier ngir moog waa F2S ñu daal di amuk déggoo. Critique ne waaye bu mu fàtte ni moom Abdoulaye Diouf Sarr tey ji dee dina mel ni talaatay ndeer ci moom, ndax àllarba ak tey jii ñii sol blouse yi daanu yëngu-yëngal ba mu saf sàpp, ndax nag ñoom ñëpp daañu dem ca diwaanuk Louga ngir teewle boobule procès. Critique yéene kaay ne ma tey du lool rek ay ñaxtu ci réew mi de, ndax nag ña nga xam ne ñooy sàkku ñu daal di bàyyi Cheikh Omar Diagne tey jii daañu amal doxub ñaxtu donte nangulu ñu leen ko. Le Quotidien, Le Quotidien ne grève ñu nekk ci santé bi day loo ci mënti waxit war a mën a gërëm dëgg dëgg ñi nga xam ne ñoo hôpital militaire yi, ndax ñu ngi ciy bay seen waar. Direct News ne docteur Youssoufa Ndiaye day la mu xamle moom moo di pajkat daal moo gën a sonn ci réewum Sénégal. Système bi fi nekkoon jamonoy colonisation boobu le système moo bàyyiwul réew mi, te moo ne day Sénégal dafa am ay coppite ci wàllu yoon, waaye tam am ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu yoon, te ba tey coppite amul ci biir lopitaux yi. Docteur Youssoufa ne fajkat de moo gën a yàgg la jàng, gën a metti la jàng ci àdduna, waaye fii ci Sénégal moom lañ fay fay gu néew gi. Moom fajkat bu demee retraite mooy sonn. Lii nag bokk na ci lu yokk seen naqar ci réew mi. Docteur Youssoufa ne ba Macky Sall ñëwee ak i gaayam ba tey directeur d'hôpitaux yi nag dafa mel ni ay ministre yu ndaw lañ topp nag ci tànku gouvernement, lu ko neex neex na ko, fàtte ay liggéeykatam. Le Quotidien, Le Quotidien ne armée baa ngay artooti de ci ñi nga xam ne nag dañuy néewal doore sunu waay ngànnaay yi. Le Témoin yéen kaay ne demal ca Parcelles Assainies Jaxaay, 200 ci ay njaboot daal dinañuy sàkku ci ñoom ñu jóge seeni kër. 24 heures yéen kaay ne coow la kay mi ngi ci ministre Macky Sall yi bu napp gi moom Alioune Ndoye ña ngi koy tëñ-tëñee fu ne ci jafe-jafe yi nga xam ne napp gi mi ngi koy dund ci réewum Sénégal. Bu tourisme moom Racine Sy xamle na ni poste bi kenn dafaa nekkul laa foog. Le Témoin yéene kaay ne patronat bi ci boppam ñoo daal di wili pande Alioune Sarr ba maar day taali. Xamle na ni nag 50 milliards lañ leen digoon ñoom hôtel yi gannaaw bi nga xam ne jafe-jafe Covid am na, waaye 2 milliards lañ ci jot. Le Quotidien, Le Quotidien ne Mamadou Racine Sy kay daal dinay xamle ni lépp loo xam ne nguur gi dige woon na ko ak ñoom ci wàllu tourisme gi dafa mel ni da koo fàtte. Le Soleil yéene kaay ne Banque mondiale day ma nga artu réewum Sénégal, xamal ko nag ci àdduna wërngal këpp lépp loo xam ne dañ koy dundee, waaye tam wàlluk énergie am na yokkute, kon nag faw Sénégal jëli matukaayam. Le Témoin yéene kaay ne coowal 1 milliard bu teg 725 millions ye day te ñu jàppe woon ko fan yee ca Tamba jeexagul ba tey. Laaj ba samp kay mooy kan mooy Modou Fall mi ñu ne moo moom bile koppar. Le Quotidien, Le Quotidien ne waa Bennoo ngay tuumal Barthélémy Dias nag, nee ñu Barthélémy Dias mi dafa tàmbalee luubal ca mairie bu Ndakaaru. 24 heures yéene kaay ne Mamadou Diop Decroix day la mu xamle moom moo di ñi ngi bëgg taxawal nag ab coalition bu rëy ngir nag l'opposition bi mën a àndandoo ci élection législative yi ñu dëgmal. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne booba day benn maire bu Yewwi Askan Wi ñu fal ko yees ca maire bu Thiaroye sur Mer daal dinañ koy tuumaal ci coowal 3 milliards yi nga xam ne lëmbe na saa si tembe réew mi te ñu ko doon defar ci këytu kër yoo xam ne jaarul yoon. Yéene kaay des média bi ne ma ba tey waa Parti démocratique sénégalais day yekk nañ ko teme Macky Sall, xamal ko ni nag Karim Meïssa Wade dafa war a ñibbi si réew mi. Àdduna wërngal këpp fépp foo leen yaakaar ci wàllu yoon dem ngeen fa, te ñëpp dañ leen xamal ne Karim Meïssa Wade dafa set, kon dafa war a ñibbisi. Président Macky Sall, sa xel mii la ñu bëgg mu del siwaat ci yow, nga respecté nag àdduna wërngal këpp liñ la digal ci coowal Karim Meïssa.
Wade mii mooy nga ba ko mu ñibbisi. Gaa yu PDS ne Karim Meïssa Wade day ci ngor ak jom la daal di tëddee kaso, ñu comploté ko fa ba génnee ko fa. Tey jii la ñuy sàkk ñun du lenn lu dul ñu daal di yee salaat procès bi, daal di koy tëggaat. Gaa yi ne dafa mel nag président Macky Sall jàmmaarloo moo ko neex, moo tax ña ngay sàkku ci famille libérale bi ñu daal di génn, daal di xeex injustice gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal, rawatina nag bu seenub candidat Karim Meïssa Wade. L'Observateur ne ñoom kay gaa yi Parti démocratique sénégalais nee ñu Karim Meïssa Wade mooy doon seen tête de liste ci élection législative yi. Gaa yi ne bu dee Parti démocratique sénégalais investir nañ ko, liste bi kenn mënu koo dàq. Te gaa yaa ngay xool nag naka la ñuy àndee ñoom waa Wallu ak waa Yewwi Askan Wi. Critique yéene kaay ne moom Yewwi Askan woowu day ci tas la jëm, ndax nag ku ci nekk bëgg ngaa nekk maire, nekk député. Ku ci nekk ci ñoom it nekkoo woon maire, yaa ngi sàkku nekkub député, te loolee mën naa tëñ-tëñal coalition bi ba daal di koy tas. L'Observateur ne jàppal ni Karim Meïssa Wade daal ci liste yi lay bokk. Tribune yéene kaay ne ko waa Parti démocratique sénégalais ña ngay dal ci kaw Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne ña jàppoon ni nag gannaaw Macky Sall tuddee na Abdoulaye Wade ab stade, jàmm dafa am. Ña jàppoon ni nag gannaaw seen gise ba Masaalikul Jinaan jàmm am na, bu leen yeboo tëri. Fi mu ne nag Parti démocratique sénégalais ñi ngi wane ay tànk yuy xeex Macky Sall mu jóge ci réew mi, waaye itam daaneel lépp loo xam ne teg na ko ci injustice ci doomu réew mi. Lii doon na seeni priorité. Sud Quotidien ne ay priorité yu Macky Sall day mooy am ndam ci élection législative yi rek. Président Macky Sall daal ma ngay dig ndaw ya. Sud Quotidien ne ma daal dinay dig ndawuk banlieue bi, taxawal nag ak ñoom yeneen programme yoo xam ne administrateur civil yi ñoo ciy sonn, ndax nag la mu dige woon moom Macky Sall 2012 ak tey jëfewu ko. Gaa yaa ngay xool nu ñu fexee ba diggee ak Macky Sall yooyee am. Président nag teg na ci yeneen. Vox Populi ne ma ña ngay ndëpp de. Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar ña ngay xool ci seenu biir nees def ba tàqalikoo gi ñu mën koo moytu ngir ñu mën a am ndam ci élection législative yi. Booba réew maa ngay jëx-jëxi. Tribune yéene kaay ne ma juróom ci bakkan daal dina ñuy rot ci l'accident bu yees boo xam ne daal dinay am niki démb diggante benn camion ak benn clando. Yéene kaay des média bi ne ma ay faux médicament lu toll ci 230 ci million daal dinañ koy teg loxo ca Nganda. Source aane ma Sëriñ Mbub dina wuy ji yoon ci plainte Dakar Actu. Yéene kaay bi xamal ma ni ba tey Cheikh Amarit jege na kaso ci coow la dox diggam ak Samuel Sarr, te Samuel andi ay preuve ne xaalis ba jox na ko Abdoulaye Wade. Libération yéene kaay xamal ma ne 2 milliards day la ñu naxee Papiss Demba Cissé. Waa ji Mamadou Diène, ñu gën ko xam ci Maadu, moom la ñu tuumaal mbir mi ba démb jàpp nañ ko ci aéroport international Blaise Diagne. Ak lu mën a am, mbokk yi, yendu leen ak jàmm.